Dañ mi safoo diñ seetaan fii si Actubuzz TV, mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk nu ñu koy defee actualité people du jour. Tey na ñu fas yéene waxtaanee ay ponk yu bëree bëree bëri. Ñu dooree ko ak li nga xamante ne ni ndiki démb moom Wally Ballago Seck defal na ko ki nga xamante ne ni moom mooy cousin wam, ñu gën koo xamee si turu Lipro Ndiaye. Lipro Ndiaye nag doon ànd ak Wally ba Wally commencé wëy ba ndigi ni tey. Moom nag niki démb nag la ko Wally jagle li nga xamante moom mooy visa 10 ans fële ca États-Unis. Moom nag mu yëkkati nag ay kaddu, nee na Wally Seck naam ba mu dalee ànd ak moom boobu ak léegi dégg na ci façon kaddu yu nekk, ndax nit ñi dem nañ ba naan ko ay dangaa ñàkk fay, da ngay ànd ak Wally boobu ba tey gisoo benn changement. Nee na Yàlla tey lii la ko doon indil. Nee na moom na rëccuwul li tax mu doon ànd ak Wally. Ba ko suñu ay naataangoo laaje, mu ne parce que tey bu doonee kilifa, c'est grâce à Wally Ballago Seck. Nee ndax bi baayam wàññeekoo génn àdduna, moom Wally da koo woo ci pet, jox ko alal, ne ko damaa bëgg li sa mag yi di def ci sa génnum àdduna baay, yow tamit buñ la laajee rek yëkkati xaalis nga joxe. Mu ne ko ndax xale nga, waaye war nga mën a teel a aussi am njom. Nee na comme day sant Wally di ko gërëm. Naka noonu ñu gis bàjjen Wally tamit yëkkati kàddu ba rongoñam tamit di si tuuru. Nee na li nekkul guléet, ndax Wally yàgg na dafa ñi nga xamante ne ñooy ay cousin wam, waaye di defal tamit ñi nga xamante ne ñooy ay cousine am. Nee na comme tey kooku bu defaree Lil Pro Ndiaye wàcc na. Loolu nag indi nag ay polémique yu bëree bëri, ndax nee nañu Wally Ballago Seck rakam ji nga xamante ne ni mu ngi bokk ak moom ndey ak baay di Aliou Seck, kookoo ngi kër ga toog, liggéeyul, xëyul, gontul, lu dul di topp ci ay besoin Wally. Lan moo tax tey Wally di defar ay waa kër bàjjenam, di bàyyi ñi nga xamante ne ni moom mooy rakkam bi mu bokkan ndey ak baay? Ñenn ñi tamit ne Wally amaana tamit daa yàkkamtiwul pour defaram rakkam. Xëy na tamit rakk gi tamit nee nañu xëy na tamit moom moo bëggul lu tax tey mag gi tamit yëkkatul visa bu 10 ans jox ko. Naka noonu nag affaire bi indi na ay polémique yu bëree bëri, nit ñi nag ku ci nekk yaa ngi si yéey di ci yàbbi. Buñ ci dooree dañuy dem ci ki nga xamante moom mooy Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nag moom nag gis nañ démb nag dafa def live di xataraayu di ci wax, ndax nee na dafa dugg fi nga xamante ne moom mooy néegam doon sangu, jékki-jékki ñu dagg li nga xamante ne ni moom mooy servietam. Nee na nag ki def loolu kooku jublu si lu dul yàq ko. Nee na wante kooku bu fekkente ne lu bon rek loolu la si jublu, lépp rek lu mu ciy def dina këpp ci kawam. Nee na ndax moom yaakaarul ku dul Yàlla ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Fallou Mbacke. Nee na nag ki def loolu nag bañul nag ba yóbbu ko fi nga xamante ne ni nag moom mooy yoon. Moom nag Mame Ndiaye Savon nakarlu loolu ba naka noonee nag ñu gis ni ay live am ay ñoom tamit génn nañu ne ko Mame Ndiaye Savon wax jooju noonu waroo ko woon sax génnee fi nga xamante ne ni moom mooy si biti. Nee na ndax waxtaanu biir néeg loolu yoonu waa mbedd bi seen yoon newu ci. Mais moom Mame Ndiaye Savon nee na nag boo gisee mu génnee loolu noonu, nee na parce que dafa bokk ci réew mi. Comme tey bu gisee leneen war a ñëw ci kaw wala nit bu koo yàq maanaam ci tur bi mu am fi nga xamante ne moom mooy réew mi ak wàllum jaay bi, nee na comme jar na mu génn partager loolu ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay soppeem ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay am di jàmmam. Démb na ñu gis ki nga xamante moom mooy sëñ Habib Sy, moom nag génn nag yiy yàbbi ci wàllum situation réew mi jamono ji ñu muy doxee. Naam dañoo waxoon ni sëriñ si ñëpp a toogoon banque seen loxo bañ a wax si doxinu réew mi. Ñu gis ni fan yi la passé sëñ Mountakha Bachir Mbacké moom tamit génn na wax na ci situation réew. Waaye démb tamit sëñ Habib Sy tamit yëkkati waat na kàddu jagle ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew mi. Nee na nag dañoo war a bàyyi nit ñi bu ñuy waxal ak ñoom duñ nangoo déglu kàddu yi nga xamante ne ni askan bi ñu ngi koy yëkkati. Nee na wante màggal bu jotee wala gàmmu jot ngay gis ñoom ñëpp ku si nekk di jéem a dem fëgg ñi nga xamante ñoom ñooy kër sëriñ si, te tout en sachant que ni réew mi jamono ji li fi nekk jar na toog, jar na saytu, jar na tamit waxtaan. Moom nag ba mu génnee nag ñu bëri na génn nañu rafetlu kàddu yooyu nga xamante ne ni da koo yëkkati, ndax am nee nañu kilifa diine noonu la war a doxee. Boo toogee ci réew ba gis ni sa réew dafa commencé am ay jiixi jaaxa, da ngay génn yëkkati kàddu. Loolu moom moo gën a rafet que nga toog ci sa rukku, croiser les bras, xam li nekk ci réew ba pare te doo ci nangoo wax. Buñ ci jugee dañuy tàbbi ki nga xamante moom mooy wàllum BRT bi nag. Ku nekk gis na ni BRT bi jamono jéenee passé dañoo génne woon bis teg ko ci kaw tali bi doon def li nga xamante ne ni moom mooy premier essayage yi. Démb na ñu gis ni BRT bi dafa dérapé fi li nga xamante ne ni moom mooy côté Hyacinthe Thiandoum. Naka noonee nag pour ñu tegoon ko sax ci kaw tali bi, il fallait que mbooloo bu bëri bëri ñëw jéem ko may moom chauffeur ci loxo pour mu tegaat ci kaw raay yi, ndax xam nee nañu tali ba mu doon daw tali bi dafa xat. Ba tax na loolu na indi nag ay wax yu bëree bëri. Ñoom nee nañu lan moo tax ñu njëkkalante pour jël BRT bi teg ko li nga xamante ne ni moom mooy ci kaw tali bi. Nee nañu gis nañu pont bi nga xamante ne defar nañ ko fële ca Kër Massar. Daanaka jamono jii nii taw bi dafa bëri trop, te gis nañu foofu bu tawee sax Pour oto sax jaar fa sax problème la. Comme tey bu ñu demee ba BRT bi nga xamante ne ni un mois dong la toll ndiki biñ ko génnee ak démb, loolu ñu teg ko ci kaw tali bi mu dérapé noonu ba nar a yëg ci kaw ay nit. Nee nañu nag yàkkamti liggéey jarul ñu bëgg a sànku ay bakkanu doomu aadama. Yooyu nag nekk kàddu yi nga xamante ne nag sénégalais yi yëkkati nañ ko. Ba tey nag coowal bi nga xamante ne ni nekkoon na ci diggante Sala Sow ak Awa Baba Thiam, wax jooju nag ba tey mu ngi fi tege, ndax gis na ki nga xamante ne ni moom mooy Awa Baba Thiam dafa porte plainte ki nga xamante ne ni moom mooy Sala Sow ci wàllum audio yooyu noonu nga xamante ne ni jot na koo génnee. Moom nag Awa Baba Thiam nee na mu ngi toppee Sala Sow li nga xamante ne ni moom mooy diffamation, jël ay kàddu yoo xamante ne ni moom waxu ko te tamit tegginewul, mu teg ko ci kawam. Naka noonu loolu tamit ne indi ay coow ci côté waa Sala Sow, ndax ñoom nee nañu Sala Sow ku ko xam-xam ko si jub ak dëggu, comme kooku bu génnee rek def li nga xamante moom mooy ay audio, comme mbir mi kon dafa sérieux. Ñu gis ni aussi démb ki nga xamante mooy Pape Coppet, démb suñu ay naataangoo dañ ko demoon seeti, moom itam mu yëkkati ay kàddu yu bëri. Nee na nag boo gisee mu làkkatu boobu ak léegi ak jamono jii nii woyul, deful benn mouvement lu dul souvent day dem fi nga xamante ne moom mooy soirée Wally Ballago Seck. Nañ na dañ koo jàppal li nga xamante ne moom mooy mystiquement. Nee na nag wàllum aar bi nga xamante ne nag ñu ngi ci nag, nee na ñoom bëggante wuñu seeni biir. Nee na nit ñi dañuy siñante rek waaye bëggante wuñu, ndax nit ki mun na laa gis taf la ci boppam nga defee ne kooku daf laa bëgg, fekk bëggu la, lu dul ne daf laa bëgg a yàq. Nee na moom woon nag daanul woon takku, daanul woon diwu, parce que dafa jëloon lépp rek teg ko ci loxo Yàlla ak wóolu ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba. Nee na moom ku ko xam xàmmee ko ci yoonu mouridisme. Nee na wante na jamono ji moom takkuwaat na ba dëgër diwu nag. Nee na fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci suñum réew. Ñu gis ni aussi démb ki nga xamante ne moom mooy Prince Mbacké bu Baye Abdou Karim Mbacké, démb dafa doon jël soxna. Moom itamit ñu ngi koy ñaanal heureux ménage, di ko ñaanal Yàlla na sëyam bi barke. Buñ ci jógee dañ koy tëjee li nga xamante ne ni moom mooy Soxna Kan. Soxna Kan nag ñu gën koo ràññee ci réseaux sociaux yi nag, moom na nekk na benn influenceuse, ndax moom gis nañ ni niki daaw defoon na benn photo boo xamante ne ni mu ngi ci sol li nga xamante ne moom mooy sirène. Loolu nekk coow bu rëy a rëy, ndax sa Séné, ndax fii nga xamante ne mooy suñum réew baaxoo nañ di gis na wàllu shooting yu nekk nag, waaye nag shooting yooyu noonu nit ñi saay bu amee rek day génne li nga xamante moom mooy ay polémique. Ren tamit ñu gis mu génne li nga xamante ne ni moom mooy shootingu serpent, ba tax na naka noonee nag ay naataangoom influenceur yéey ci yàb bi nekkoon nag trop c'est trop. Daaw def nga li nga xamante ne moom mooy sirène, nit ñi bàyyi mu jàll. Ren tamit nga defal li nga xamante ne ni moom mooy serpent, ñu ne ko nag da ngaa war a xoolaat sa bopp, ndax bëgg buzz jarul nit tamit di def yenn yi. Bu ko defee noonu nag dañuy jaajëfal Babacar moom mi nekkoon ci wàllum xarale bi, di leen joxaat di daje rek ba suba incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, jaaxle jeex na. Kan la ñu ne Serigne Fall. Ay loolu si mbirum seet dina la wax ba wax la lu ñëwagul. Ay loolu tamit si wàllum faj, dinay faj li ngeen xam ni moo di hémorroïde, jigéen ju munta am doom, góor gu tëlee, dinay def ay ñaan pour ubbeeku, kaaraange, wàllum këyit. Mi ngi basé wu Dakar ak Saloum. Képp koo xam ne bëgg nga jokkoo ak moom, da ngay woote si numéro bii di 77 259 22 92. Ma bamtuwaat ko: 77 259 22 92. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.